Ñaax yëkkatil leen sa loxo ci kaw.
Waaw ndeysaan, finalo yàlla 32 lañu woon ba des ñaar. Ngor Ñaax, Babou Kaling. Ngor Ñaax jël na ko, jël na ko, fu mu jëm ak moom? Waaw, diggante Farabougou ak fi nga xam ne moo di Palmarin. Waaw, 76 kilos Kaolack ak li nga xam ne mooy 66 kilos Dakar. Loolu laa indi drapeau chef de l'État laay delloo si ndeysaan. Boy as affaire bi dafa dëgër. Doom ñi pro ziare naa la fii nii. Waaw nii, waaw kay, c'est bon. Ngor Ñaax 76 kilos. Waaw, su ma déggoon séeréer gaañam problème, dama koy jaxase ba keroog ma koy mën. Waaw, ziar ñëpp, ziar suma papa Père Bës Joane, waaye fàttewuma suma maman Ndeye Ndior. Waaw, rang muy gaaw, rang muy biiti biiti, ñu jayi jayi ànd ak moom si biir Arène TV.
Le ministre du sport moom mooy ñëw léegi. Le ministre du sport, monsieur Matar Ba, moom mooy dugg si léegi. Monsieur Matar Ba, ministre des sports, moom mooy dugg si léegi.
Bu pare naan aca faga aca faga. Waaw, séeri neexeree lay doon ndeysaan. Waaw, Matar baa ngi noonu di doog a dugg si, ministre des sports. Waaw, ministre des sports a ngi noonu doog a dugg si, nee na daa bokk si les sages. Ban si mu ngi yow. Ngor Ñaax daan na ko, Ngor Ñaax daan na ko ah. Waaw.
Frédéric Diatta. Ibrahima Thioune. Voilà.
Finalo yàlla ndeysaan. Ah, yaay boy la yam jale ñaaja ridanga roga ñaamuge. Ah. Bàyyi ba ma pare. Waaw, Aldemba jël na ko ndeysaan. Ama seen bu Badiana moo représenté woon Ziguinchor 86 kilos. Waaw, doomu ndey Boy Casa la ak ki nga xam mooy Lacrymogène. Aldemba mbokkum ndeyum seeni bu Bargny ndeysaan ak Malta. Waaw, waaw, Aldemba ak Eumeu Sène bu Badiana nee na ma damay ñëw si biir séeréer si daan ñëpp, man joolaa bi ma ne ko boole si olof yeeg pël yeeg ñëpp si biir, ndax ki ngay final loolu doomu Bargny la te lébu la. Waaw, ndeysaan. Waaw. Waaw, waaw, final poids léger bi ndeysaan. Képp koo xam ne yaa ngi diaspora, ñu ngi lay bëggee ndeysaan. Sama doom ji Galas Thiaré laa si nuyu, borom Italie. Waaw, Aldemba ngi koy jël. Waaw, saa waay wéyale na ko mu bañ. Waaw, Eumeu Sène bu Badiana. Ey. Ñu sa booru saako ya ndeysaan. Waaw, mu koy tegal sees wala Eumeu Sène bu Badiana ak Aldemba. Aldemba ku munta daan amul ndeysaan. Waaw.
Waaw, tegal na ko seen, bañ na, génn na. Waaw. Jëlal ma bon, waaw, fa mu toog ndeysaan. Waaw, Badalees. Waaw, final ba ngay neex, waaye Badalees da ngay dem lu neex sax waru ndënde. Waaw, Aldemba fu mu jëm? Waaw, ey Aldemba ki nga xam ne ndeysaan moo di Ama Badiane, Ama Sène bu Badiane ndeysaan. Waaw, Aldemba, waaw, teg na mbagg. Waaw, teg na mbagg ndeysaan. Waaw, Aldemba, waaw, épaule bi moo tege. Waaw, Ama bu nangul sa épaule bi laa tege. Dañ lay vaar rek, as dinañ la vaar. Yaa ni final bi 45 secondes lay durer.
45 secondes saltigi.
Bayo. Général Malika. Mohamed Bous.
Eh.
Mamadou Seck.
Mohamed Bousso de boo ko fi tuddee.
Voilà, final.
Dina la xaañ. Waaw, final yàlla ndeysaan, 20 mbër lañu woon ba des ñaar te benn yóbbu la ëpp. Ah waaw, lu mbayang la ndeysaan ak Momo Ngom. Les sas de la lutte ñoo woote woon fii tey, mise 5 millions, drapeau Matar Ba, ministre des sports. Waaw, Général Malika lañ jàkkaar lool ak seen kumpa, ñoom ñaar kenn du dem. Waaw, dem na day waxoon naa la day buub saa waay. Général taru na ko ci kaw, seen kumpa day buub. Nuyu naa suma papa Père Bos Joane, waaye fàttewuma ndeysaan xalifa bu ndeysaan Toubacouta, moom buuru Saalum di borom jamono. Le 22 war naa jàkkaarloog Malam ñaani fii si stade bi. Waaw, Général Malika ak nga xam mooy seen kumpa. Seen kumpa dawaan na jëli tànk ya, général tëru na ko waat ci kaw. Waaw, Général Malika démb jël na oto bon de gasoil lay wut saa waay, buubi na ko, nguufaan na ko, daan na ko. Waaw, oto ba Général Malika vainqueur, borom samedi ak dimanche. Waaw, général a ngi noonu, borom samedi ak dimanche.